أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء ربهم الإله. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu ca na mu gëne, gën ne rafete, gën ne selle, gën ne matale diggante jullit ak moroomum jullitam, te di leen sant bu baax. Lépp nag nu di ci jiital kilifa yi teew ci jataay bi. Noo ngi bég lool ci seen teewaay ci barab bi ngir ànd ak nun liggéey bi. Yéen waa fédération Salihine ak daayirey soppe yi ak ci gox bu nu mën a jóge, noo ngi leen di seedeel mbégte akuk cant ci seen liggéey bu rafet, ci seen taxawaay bu am solo, ci seen yéene ju rëy nga xam ne waxtu wu ne yéen yi nga koy fésal ci xew yi, rawatina nag ci guddi gu màgg gi. Waaye du ñu fàtte tamit mbokk yi nga xam ne mënuñoo teewe jataay bi te nekk ci réew mi ak bitim réew, te bu bis bi dëgmalee ñuy feeñal seen yéene waxtu wu ne ci ànd kook noonu. Noo ngi leen di sant bu baax, tey ñaan Yàlla boole nu fay ngeen ji pay te dajale ñu ceek ngërëmal boroom guddi gi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, xéewal yi guddi gi làmboo, ku ko xamoon loo ci yëngu du doy, loo ci def xeeb ko. Ku xamoon njariñ yi ci nekk danga jeexal sa doole tàkk te doo yëgub coono. Mbokk yi, màggal guddi gi ci nu dëppook sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, lu waay di mébét àddina ak alaxira mën na ko cee amee. Doyoon na rekk ci màggal guddi gi, wax nañ ko ba tey, tàbbal gim lay tàbbal àjjana te xéewal gum la fekkeel fii ci àdduna yokk ko. Cheikhuna Alxadim wax na ko: taadimuhu bis sunnati yaquuduna lil jannati bihi izdiyaadul minnati li muxlisin muazimi. Doyoon na rekk ci màggal guddi gi ñàkk a xisaab giñ lay ñàkk a xisaab yowmal qiyam, maanaam kenn du càmbar say mbir bu bés penc ba. Cheikhuna Alxadim wax na ko: fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada inda alxisaabi almufhim. Te ku ñu càmbar say mbir ëllëg yowmal qiyam nga am gàcce. Kon ku ragal gàcceeg ëllëg mën na cee mucce ci màggal guddi gu tedd gi. Doyoon na rekk ci màggal guddi gi ñàkk a dajeeg dara lu lay lor yowmal qiyam, maanaam jàmm rekk nga fay am ba dugg aljana. Cheikhuna Alxadim wax na ko: fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad zafira bima yudiimu albushara wala yulaaqi darara yowma ijtimaai al umami. Te loolu nag Joxe ci aw ñam dong moo koy waral. Nee na tamit loolu day waral nga saxoo mbégte, doo am mukk aw naqar, mooy joxe ci aw ñam rekk. Mbokk yi, doyoon na rekk ci màggal guddi gi yëkkati gi muy yëkkati say daraja ba nga àgg ci maqaamam ku fekke woon xare Badar, xeexal lislaam ba dee ca, muy ko shahid. Cheikhuna Alxadim wax na ko: fa man yuazim mawlida xayril baraaya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi gayri wahami. Bokk yi, doyoon na rekk ci màggal guddi gi àggale gim lay àggale ci darajay koo xam ne àndoon nag ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ci xareb Xunayn, di muñ coono ya ak mettit ya, ànd ak moom tamit sallallahu alayhi wa sallam ci xareb Badar ba, di ko dimbale, di ko xeexle ngir lislaam taxaw. Cheikhuna Alxadim wax na ko: fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral waral mufahami. Te nee na nag daraja jooju yaa ngi koy amee ci boo defee sa alal ci màggal guddi gi, donte benn dërëm dong la sax. Kon ñi ciy def ay téeméer ak i junni, seeni daraja nu war a toll. Mbokk yi, xéewal yi màggal guddi gi di defal jullit bi mënunoo wax lépp ci benn jataay. Moo waral ñuy faral di waxtaane guddi gi ak boroom guddi gi ci fan yiy jiitu bés bii. Kon ku ci bëgg ak yokkute ci lu koy soññi ci fonk guddi gi, mën naa delluwaat ca waxtaan yooyu ci internet bi. Waaye bokk yi, lu mat a xam la ne du caagee ni guddi gi moo màgg moo tax Yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ci ganee àdduna moo waral guddi gi màgg. Moom sallallahu alayhi wa sallam moo mel noo xam ne ku mu laal walla lu mu laal nga gën say moroom. Guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ni ñu ko war a gisee bokk yi, mooy guddig yokk a sant Yàlla la ngir jaam ñépp. Li tax ma ne yokk a sant nag mooy ne sant danoo war waxtu wu nekk, waaye luñ ci daan def dañ koo war a yokk ci guddi gi. Ndax bokk yi, bu nu Yàlla sàkkee bañ di ko jaamu, mu di ñu ci dikk aljana ak i xéewalam, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sabab si. Ëllëg yowmal xiyaam, ku mucc ci sawara rekk, sag mucc ci moom sallallahu alayhi wa sallam la jaare. Ku fa am jàmm ci loxoom la jaare. Képp ku Yàlla yëkkati ak lu say daraja kawe kawe fa Yàlla, ci loxoy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jaare. Mooy buntub Yàlla. Ku bëgg a dugg te jaaroo ci faneen, foo jaare ñu wàññi la. Loo bëgg te jaaroo ci doo ko am. Looy sàkku jaar ci jot ca. Mooy yërmandey mbooleem mbindeef yi, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin. Kon kay bokk yi, war nañoo dëkke sant Yàlla ci jëmm ju tedd jooju, rawatina ci guddi gi mënu ko joxe nun jaam ñépp. Guddi gi tamit war nañ koo gise ne guddik fulandee fi jëf la, ni ñu koy faral di waxe, barab ak waxtu dinañuy yokk valeur jëf. Jullee ca Kaaba ga ak ca jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëmut ak jullee ci beneen barab. Niki noonu naafila yi, lum gën a guddi gën.
Niki noonu am na waxtu yu ijaaba, waxtu yoo xam ne suñ borom subhanahu wa taala da ciy nangu ñaan, lu mel ne gannaaw julli farata ak boo nekkee ci tukki ak buy taw ak yeneen ak yeneen. Niki noonu guddig laylatul qadr ak guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam gi, loo def ci ay jaamu Yàlla ci barab yooyu ak ci waxtu yooyu du yem ak nga def ko ci yeneeni barab ak ci yeneeni waxtu. Kon nanu fonk guddi gi te wormaal ko. Fonk ko mooy fonk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wormaal ko mooy wormaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, màggal ko mooy màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku leen koy doyadalal wala mu naan leen bidaa la wala naan leen dafa xaraam, bu leen ko déglu, bu leen ci werante, bu leen ci xuloo, bu leen ci dàkkasante. Segam maandu wuñ ñoom ci li ngeen gëm te mu doy leen, yéen moom maandu leen ca lañu gëm ñoom te mu doy leen, te bu leen wax dara lu ñaaw. Mbokk yi, sunu mag ñi seenu dund sankuwut, seenu dund doyadiwut, seenu dund dund gu riche la, dund goo xam ne ci sàkku xam-xam ak xamle lañ ko jeexal. Sàkk xam-xam ci jamono yu jafe, fànn gu ñu dégg ne diw sàngam ca barab sàngam géeju na ca, ñu bàyyi seen lépp dem foofa nekk fa ba géeju ca. Moo waral ñoom ñépp ñu feesoon dell, te Yàlla rekk a taxoon ñuy sàkku xam-xam. Sàkkuwuñu woon xam-xam ngir werante, sàkkuwuñu woon xam-xam ngir dàkkasante, sàkkuwuñu woon xam-xam ngir bëgg ku leen yëkkati. Dañ doon sàkku xam-xam ngir dañug réer, ngir gindiku tey gindee te Yàlla rekk tax. Ñu doonoon nag jaamukati Yàlla yu tege ci siraatal mustaqim te di ci teg jaam ñi, am daraja yu kawe fa Yàlla, daan xeexal lislaam fu ñu toll. Seen dañu réer àgg ci xam lu nekkul ci ay téere. Cheikhuna al Xadim nee na: xafidtu ma siinat an dafatiri fala takun fi xidmati bi fatiri. Wattu naa ci xam-xam loo xam ne nekkul ci téere, kon nag bul gàttañlu, bul yokkat ci liggéeyal ma. Kon nag bokk yi, ñooñu luñ ñu jàngal nañ ko jàpp bu dëgër, yoon wuñ ñu teg buñ ko wàcc, luñ ñu sant nañ koy jëfe, tey déglu ñi ñu bokkal pas-pas nag, tey wattandiku di déglu ñi nga xam ne bokkuñu ñoom pas-pas. Bokk yi, du luy melxat lu ne or la, du lu kuttumbalu lu ne rek mbiskit la. Te kuy def loo fekk ci kaas rek naan di nga masa naan lu la rey. Kon faw ngeen di ràññatle ñiy wax, tey ràññatle liñ leen di wax. Ci mujjug jamono lañu nekk, lu ne ngeen di gis, lu ñëw rek nga ne lii moom lu ko yées dootu fi am. Waaye bokk yi, li nu Yàlla santoon soppi ko wut, li nu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santoon soppi ko wut, muy alquran ak sunna. Ci la sun mag ñu baax ñi ngànkoon tariqa yi tënku woon. Kon noo ngi dénk suñ bopp te di leen dénk yéen tamit ñu tënku ci. Mbokk yi, sunu mag ñi fonkoon nan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lool, soppoon ko lool, wormaaloon ko lool, daanoon ko màggal lool, daan wormaal ak a màggal lépp lu taq wala lu laale ci moom. Kon ay teggin la ci nun ñu roy leen ca loola, ay teggin la ci nun ñu bañ a waroog ñoom ci seen gisin yooyu ak seen doxalin yooyu. Mbokk yi, xàq la ci sunu digg ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñu wormaal ko, wormaal léppam. Xàq la ci sunu digg ak moom sallallahu alayhi wa sallam Ci sàmmonteeg teggin yu mat sëkk ci jëmmam ja, ci waxam ji, ci ndigalam yi, ci waa këram yi, ci saxaabaam yi, ba ci awliyaa yi. Xàq la ci nun ci ñu màggal leen ñoom ñépp ngir sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fonk leen, màggal leen, sopp leen, wormaal leen, mooy wormaal, sopp, fonk, màggal ngir gi mu def sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo leen def lañu doon. Kon ku leen doyadal, doyadal nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wal iyaadu billah. Te ku doyadal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xamoo xàq ji la war ci moom, jëroo topp, jëroo déglu. Mbokk yi, kon noo ngi leen di soññ ci ñu fanaane jàng alquraanu karim, ñu fanaane jàng xasaayid yi, ñu fanaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñu fanaane sikkar, ñu fanaane istixfaar ngir sante ko Yàlla ci jëmm ju tedd jooji sallallahu alayhi wa sallam ak màggal guddeem gu tedd gii. Tey ñaan Yàlla mu nangul nu lépp ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu waxee gàmmu nag, guddi gee tax ñuy wax gàmmu. Kon ñoo ngi door a dugg ci bisu gàmmu. Bëccëg bi ñu weesu du bisu gàmmu. Bis ci lislaam ci guddi lay tàmbali. Kon ñoo ngi door a dugg ci bis bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna. Kon gàmmu gi mi ngi door a tàmbali. Moo tax ku màggalul guddi gi jàpp ne la nga defoon ca bëccëg ba rekk mooy gàmmu gi, yaa ngi waru. Kon nanu màggal guddi gi ci noon yi ñu leen ko waxee. Gannaaw loolu bokk yi, noo ngi leen di dénk nu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla bu baax. Nanu fonk julli juróom yi, di woor weeru koor, di natt azaka ci alal ju ko mate, aj Makka bu jàppande te lépp nu dëppale ko sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi leen di soññi tamit ci ñu gën a takkaayoo ay teggin. Mbokk yi, kenn umpalewut ni nit ñi melowoo léegi, ni ñuy jikkowoo, ni ñuy doxale, muy ci barab yépp nag, ci plateau télévision yi, muy ci internet bi, muy ci réseaux sociaux yi, muy ci mbedd mi, muy ci place publique yi, ba ci sax barab yi ñu war a wormaal ak ci kanamu ñi ñu war a wormaal. Dañuy dégg wax yu rafley teggin. Dañuy gis tamit jëfi màttay, lu ma neex lay def. Dara waralu ko nag lu dut ñàkk yarub lislaam rekk. Waaye lu waay def boppam, man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Bis dina ñëw ñu réccu lépp, waaye bu boobaa Yàlla du nangu sëg réccu. Mbokk yi, sunu Borom subhanahu wa taala nee nanu: yaa ayuha alladina aamanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu walxijaara alayha malaikatun gilaadun shidaadun laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Dane yéen jullit yi, fegal leen seen bopp sawara, maanaam fegu leen ci sawara ci jëfe ndigali Yàlla yi ak moytu ay tereem. Te ni ngeen ko fegale seen bopp, fegale leen ko seenu njaboot, muy seeni doom ak seeni soxna. Sun Borom tabaraka wa taala ne nag sawara woow yi ngeen war a fegu te fegal ko seenu njaboot, nit ak i doj lañ koy boyale. Mu ne malaaka yu am doole, ñàng te raglu lool, ñoom la Yàlla di sant ñuy mbugal ña fa nekk mbugal mu tar, te duñu moy Yàlla mukk. Ñoom malaaka yooyu, lim leen sant rekk la ñuy def. Qurtabi nee na, Qataada ak Mujaahid nee nañu li Yàlla wax ne fegal leen seenu njaboot sawara mooy qu ahlikum bi wasiyatikum, dee leen leen dénk ñuy wax wax ju rafet, di jëf jëf yu rafet. Alqushayri nee na bi aaya bi wàccee, Seydina Omar radiyallahu taala anhu dane: yaa rasulallah, naqi anfusana fa kayfa bi ahlina? Nun de noo ngi wattu sunu bopp ci sawara, waaye nan lañ koy wattule njaboot gi? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: tanhawnahum amma nahaakum allahu anhu wa ta'murunahum bima amarakum allahu bihi. Na ngeen leen di tere li leen Yàlla tere yéen, te di leen digal li leen Yàlla digal yéen. Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma nee na li Yàlla wax ne fegal leen seenu njaboot sawara mooy faqihuhum wa addibuhum, jàngal leen leen seen diine ba ñu xam ko, te yar leen yarub lislaam, tàggat leen ci. Kon mbokk yi, xamal njaboot gi seen diine te def ci ñoom yarub lislaam, responsabilité bépp waajur la. Waajur wu ko defut, yanu nga bàkkaar bu rëy sa digg ak sa borom, ndax moo la ko sant ci aaya ju tedd jooju. Waaye tamit gàddu nga xàq ju diis gann sa digg ak sa doom, xàq joo xam ne dina ko layoog yow yowmal xiyaam, li ngay doon doon waajuram, ndax lu mu def ci sofaan yaay responsable. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal imaamu alladi ala nnaasi raa'in wa huwa mas'ulun anhum, wa rajulu raa'in ala ahli baytihi wa huwa mas'ulun anhum. Kenn ku ne ci yéen ab sàmm la, te kenn ku ne la muy sàmm bu ëllëgee dinañu càmbar nam ko doon sàmme. Mu ne ki jiite nit ñi ab sàmm la ci nit ñi, bu yowmal xiyaamee dinañu ko laaj na mu leen jiitee woon. Boroom kër bi tamit ab sàmm la ci njabootam, bu yowmal xiyaamee def na ko laaj num leen sàmme woon. Xadis boobu nag ñu bari duñ ko bàyyi xel, wala ay caaxaan lañ ko def. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk yi, lu mu wax dëgg la, ndax Yàlla sax moo ko ko tagge: wa ma yantiqu anil hawa, mu ne du waxe bakkanam. Kon li xew ci jamono ji càgganteg waajur yi la, ci seenug ñàkk a farlu ci yarab njaboot gi, ak ceetaanum kilifa yi ci ñàkk a jël seeni responsabilité ci wax ca lañ war a wax saa buñ ko waree wax, ak artu lañ war a artu saa buñ ko waree artu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day dénk Sayyidina Ali karramallahu wajha ne ko: yaa Ali, xaqul waladi ala alwalidi an yuxsina ismahu wa addabahu. Mu ne xàqi doom ci kaw waajuram mooy bu juddoo mu tudde ko turu rafet, yar ko yar bu rafet, maanaam def ci moom jikko yu rafet. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ne: min xaqil waladi ala walidihi thalathatun: yuxsinu ismahu wa yuallimuhu alkitaaba wa yuzawijuhu ida balaga. Mu ne xaqi doom ci kaw waajuram ñett yi bokk nañ ci. Muy wane ne kon du ñett yooyu kese rek. Mu ne bu juddoo nga jox ko turu rafet, jàngal ko alquraanu karim, bu matee am soxna nga dencal ko, bu dee jigéen nga joxe ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa naxala walidun waladan min nixlatin afdala min adabin xasanin. Mu ne waajur mayut doomam, maanaam defalut doomam lu gën def ci moom yar bu rafet. Lu mu ko mën a defal rek, def ci moom ay jikko yu rafet moo ko gën. Li gën ci lu li waajur mën a defal doomam, mu ne kon mooy jàngal ko ay teggin, tàggat ko ci. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: xassinoo axlaaqakum. Danoo sant nenu rafetal leen jikko yi. Rafetal jikko yi nag mooy takkaayoo ay teggin. Kon jullit bi yellut ci moom muy def rekk lu ko neex wax, lu ko neex def. War naa rus Yàlla mi ko moom, te mi ngi koy gis saa su ne, di ko dégg saa su ne, dara ump ko ci moom.
Muy ay jëfam ak i waxam. Lu mu jëf ak fu mu ko jëfe, lu mu wax ak fu mu ko waxe, Yàlla xam na ko. War nay bàyyi xel tamit moom jullit bi ñaari malaaka yi ko Yàlla booleel, ñuy nekk ak moom saa su ne, di ko xool, di ko déglu. Amul lu muy def baa mu wax ko te duñu ko bind ci téereem ba. Bu ëllëgee yowmal xiyaam nag ñu jox ko ko, du ca mën a weddi dara, ndax say cër ak saw làmmiñ ñoo koy seede. Ñii naan ñoo defoon lii, kii naan maa waxoon lii. Te ka taxoon ngay def loola walla ngay wax loola, moom ngay gën a bañ bu boobaa ak loo ko bëgg-bëgg fii ci àdduna, ndax mbugal mañ lay teg moo la ko yóbbee. Mbokk yi, nañu am kersa ci li ñuy wax ak li ñuy def. Nañu am ay teggin sunu digg ak Yàlla, nañu am teggin sunu digg ak mbindeef yi, nanu am ay teggin tamit sunu digg ak sunuy waajur. Ndax képp koo xam ne sa waajur wan na la ginnaaw wuyu ji boroomam, loo mën a def ci bis bi am na malaaka mu ko koy yóbbul ne ko sa doom moo def lii, sa doom moo wax lii. Bu dee lu baax mu di ko bégee, di ko tiitaroo ca kanamu ñam tëddandool foofa. Bu dee ab sofaan mu am gàcce ca kanamu ñam tëddandool foofa, ndax ñam tëddandool ñépp a koy yëg. Kon loolu rekk war naa tax ñuy bàyyi xel li ñuy def ak li ñuy wax. Ay teggin mooy fondement lépp lu baax. Ay teggin munta ñàkk ci dara. Ay teggin mooy taarub lépp. Ku ñu wax Yasin Ibnu Malik nee na al adabu fi l amali alaamatu qabuli l amali. Mu ne ay teggin ciy jëf mooy màndargam nanguk jëf jooja. Maanaam jëf bu àndee ki teggin Yàlla nangu ko. Am solo teggin ba àgg ci munta ñàkk ci lépp lu mu mën a doon, muy looy jëf wala looy wax, moo waral Cheikhuna al Xadim radiyallahu taala anhu defal ñu ci ab téere bu am solo di ci jàngale jikko yu rafet ak teggin yu mat sëkk sunu digg ak Yàlla ak sunu digg ak mbindeef yi. Téere bi mi ngi tudd Nahju Qadaa'il Xaaj, muy téere boo xam ne kuy ab jullit rekk amal na la njariñ, ndax luy ay teggin rekk ma nga ca biir. Waaye képp ku aju Cheikhuna al Xadim war teef la ci moom ci mu xamlu ko te jëfe ko. Nañu ko xamlu kon te tàggatu ci, xamal ko njaboot gi, tàggat leen ci. Mbokk yi, ñàkk teggin gi ci comportement yi, ci wax yi, ci jëf yi, ci doxalin yi, miinal nan nu ko ci sunu jamono ji lool ba nit ñi defatuñ ko muy dara. Nga di ko gis ci mag ñi tamit, bàyyiwuñ xel ëllëg seen bàmmeel ak bis penc ba, bàyyiwuñ xel tamit seen gannaaw buñ faatoo, ndax léegi kenn mënatut a fàtte dara ndax internet bi. Loo fi des fi lay des, loo fi def rek fi nga koy bàyyi te du fi jóg faaw. Loo fi wax tamit fi lay des, mu yokk law naqar sa bàmmeel, doon gàcca gudu teggi ku mukk ci sa njaboot gi nga fi bàyyi, ndax ñoom it ñi ngi gis ni ko nit ñi awti awtee. Mbokk yi, loolu mën naa bàyyi xel lool. Ñàkk teggin gi àgg na ci weguñu kenn, rusuñu kenn, mën nañoo wax lu ne ku ne ak ku mën a doon, mën nañoo mel nu ne ak def lu ne ci kanamu ku ne ak ku mën a doon. Waaye li mat a bàyyi xel, yow mi wax loolu wala ngay def loolu wala nga mel noonu, mooy bu la Yàlla soppi woon ci ndimbalam, dootoo bëgg a dégg li nga daan wax, dootoo bëgg a gis li nga daan def, dootoo bëgg a xool ni nga meloon. Waaye kenn du ko fàtte mukk de. Mbokk yi, ñàkk teggin du am mujj gu rafet mukk. Kon lu mat a teel a bàyyi la.
Te tuub te rafetal ci li la dese. Mbokk yi, ginnaaw loolu ñoo ngi leen di soññ niñ ko daa defee ci daayira bii, yéen ñi aju ci kër gi muy daayira Saalihin. Bu ñu leen boolee ngeen bennoo moo tax, ngeen xamante moo tax, ngeen ànd liggéeyal Yàlla moo tax, ngeen bëggante moo tax, ngeen soppante moo tax. Bu ñu leen boolee seen intérêt bopp dong la, ci dimbalante ci lépp loo xam ne moroomam tane na ko moroomam. Daayira du caagee ni ay cotisation rekk la, toog fa nga toog di yónnee la ñuy laaj kese. Xamante gi munta am, soppante gi munta am, bëggante gi munta am, bennoo gi munta am fii ak dajewu leen di gisee di waxtaan ba déggoo ci seen biir. Kon bis yi nga xam ne daayira yi tànn nañ ko ci daje yi, dee leen ca dem di ca teew, ndax mënoo bëgg koo xamut, mënoo déggoo koo waxtaanalu, te ci daje yi ngeen di mën a gisee di ci mën a waxtaane. Kon ñoo ngi leen di soññ ci loolu bu baax a baax, ndax li ci ay njariñ ci yéen bu ngeen doxalewul noonu du ngeen ko mën a xam, te loolu rek a tax ñu boole leen. Boole wuñ leen ngir addiye yu ngeen di daje di ko indi fii, boole wuñ leen ngir ngeen di tabax ay tabax kese noonu ci zéro. Liñ leen boolee ci seen xol yi la, xol yi di gise, ngeen bëggante, soppante, wóolonte, àndandoo liggéeyal Yàlla. Te Yàlla liggéey bi muy gën a nangu mooy liggéey bi nga xam ne mbooloo ñoo ànd defandoo ko, moom lay gën a nangu ci kenn ku beru fële di ko def. Kon ñoo ngi leen di gën a soññ ci loolu bu baax a baax, te ngeen soññ ci njaboot gi, bu leen bàyyi njaboot gi ginnaaw. Lépp lu ngeen di def ci lu baax rek dee leen ci ànd ak njaboot gi. Kon ñoo ngi leen di dollee sant bu baax ci loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.